Ko 15 at yi mujj yooyu moo tax ñu teg ko njaareem, ndax jaaxle nañ ci moom, pexe mu ne def nañ ko pour bëgg ko fee jël, mënta ne, waaye xam nañu jëmmi doomu aadama la ñëw, bis dana ñëw suñu borom dana dikk ak coobareem. Moo tax ñu tegoon ko fa di ko tunglu waxtu wu ci nekk, ñu di ko xool, di ko observé. Biñ koy jëlee ci yéen Jolof, dañ ne gis nañ ni yaram waa ngi commencé ras, kon mi ngi jëm ak mag, te gis bi mel na ni neexatul, te cawarte gi newoon ci moom bi ñu ànd ak moom mel na ni cawarte gaa ngi wàññi ko. Booba xam nañ ak mag a ngi dugg. Tubaab yi teg ci ni at yii mu am fi mu toll nii, bokkam yi mu bokk suñ daan toll ci at yi dañ génn àdduna. Kon xam nañ ci moom lu bari, moo taxoon ñu wàcc ko njaareem, nanguwuñ mu dem fenn. Sëñ Moussa bi nga xamante ne ni loolu xew na, nga xam ne wóor na ko ni suñu borom dikk naa ko dogalam. Léegi li ci des mooy li ko sëñ bi doon sant moo ci des, mooy li sëñ bi bëggoon, ndax 33 at yooyu yii sëñ bi tegu ci tànkam suufu Tuuba, sëñ Tuuba jarut Tuuba, 33 at yoo xam ne sëñ bi jarut Tuuba, bëtam teguwut ci garab bi Tuuba 33 at te amu ci pexe, ndax loolu la Yàlla dogal te nangu na ko, te ci tubaab yi la ko jaarale, mooy ñoo ko téye. 15 at yu mujj yi njaareem la nekk, ñaari yoon la ko génn. Benn bi 1919 la Xuru Mbàkke la def, dañ ko ñaanul autorisation, maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi, garanti ni leen bu 17 heures danaa ko delloosi pour mu dem. Beneen bi ci des 1922 la gouverneur général moo ko woo mu dem Ndakaaru mu seete. Ñaar yooyu la fi génn. Bi mu demee Xuru Mbàkke bi takkusaan di jot, nga xam ne 17 heures, heure bi Cheikh Anta jotoon jot na, nee na saa yu gestoo day gis Cheikh Anta taxaw ci gannaaw, ndax danaan fi mu doon moom sàmm ko sàmm ñaayam, ndax bu ko neexee ni tëppit wuti Tuubaa te kenn mënulu ko dara, te moom jaaroon na ne. Nee daa mujj sëñ bi di ko ree, bu gestoo yem Cheikh Anta da koy ree, ndax xam na ni Cheikh Anta mi fi mu doon nii moom yitteem yëpp mooy sëñ bi wàññiku dellu njaareem, ndax loolu la waxante woon ak tubaab bi. Ci des Ndakaaru la fi dem ci 1922 te gouverneur général moo ko woo. Boobu ko gouverneur général woo, bi muy dem, bi muy yéeg ci escalier bi, muy fii Macky Sall nekkee, bi muy yéeg ci palais bi, benn mbaggam mi ngi ko teg ci kaw sëñ Moussa, maneen mbagg mi ci des mu teg ko ci kaw mbaggum Cheikh Anta, ñoo ko lëng, ndax boobu jëm nag mag muy yéeg. Benn géwél bu ñuy wax Jaaji Mbay keroog wax na ko fa ni ko joxar bi na ko ni ko yow rek kay góor, ni ko fii nga toll ko fi mos a toll rëpptal noo fasam te teewu koo jaaxaat, yow rek yaa fi toll karawaase saw fas. Mu ni gees sax Cheikh Anta ni ko nañ ma mayal géwél bi door a dugg ci biir. Te boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi waxal na boppam ni wàcc al ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Sun borom na nga def sama dëkkuwaay muy Tuuba ba faw. Loolu mag ñi di ko jàng waaye xamaguñ lu muy firi, ndax sëñ baa ngi ci loxoy tubaab yi 30 at ak nangam ñëwaatut Tuuba, booba bayit kenn mënu koo firi. Sëñ Moussa bi mu dikkee lam njëkk a def mooy ànd ak sëñ Balla Coro dem ci commandant bi, parce que sëñ bi juridiquement kenn ñemewu koo déplacé, dañ ko fa téye, résidence surveillée la ne, kenn amul droit déplacé ko. Moom ci boppam xamoon na loolu, moo tax mu nangu ko. Nde sëñ bi moom kenn ku ne xam na ni moom li ne ci moom ci aw fit amul doomu aadama ju ko àttan. Waaye su fekkoon te daa fippu ni day dem Touba, loraange ji ci ñan lay dal? Mooy sun maam yi ko toppoon, ndax ñoom la tubaab bi faagaagal benn yoon. Moo tax liggéey bi moom képp la, mennum sëñ Tuubaa képp moo xeex xeex, amul keneen ku ci am ab liggéey, amul kenn ku ca gaañ, kenn kenn doon la ne moom xeex ba sëñ Tuubaa woote woon ca laa jële sama liggéey bi, wala sama baay ca la des, wala sama borom kër. Bil xatti jaahadtu adwallahi asrata awaamin bi sikrillaahi jaahadtu bil xatti sinina waxdi loo waxdi man képp, amul keneen. Bi loolu amee nag, commandant bi sëñ moo demee, ñoom mënuñoo gëm loolu, mënuñoo gëm rek ni sëñ bi génn àdduna, parce que lan mooy fi ñu jaar ak moom ci ay def-def yoo xam ne bakkanu doomu aadama xaj na ci. Jërëjëf jërëjëf. Sëñ bi échappé loola, ñoom mënuñoo gëm loolu. Commandant bi dafa déplacé wu ñëwul boppam. Sëñ Moussa bi muy dem ci commandant bi fekku ko ca bureau ba, daa fekk commandant bi wàcc dem këram. Commandant bi ànd na ak médecin yi. Commandant bi muy ñëw ca buntu sowu ba la jaare, porte buntu sëñ Paate fa la jaar, Commandant bi képp, ndax tubaab bi heure bu ne dañ ko daan dikk sëñ bi, kenn ñemewu ko ni foo jëm, kenn ñemewu ko ni looy dox. Sëñ Moussa wëri jaar ci buntu penku ba, mooy information bi lay bañ mu tas, parce que bu tasee kenn du ko lijjanti. Moo tax moom mu wëri jaar ci buntu penku ba, tase na ak sëñ Amsatu Jaxate, tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ba sëñ Amsatu nuyoo fa ak moom, waaye sëñ Moussa waxu ko dara. Keroog la fa indi sëñ Soy bu ak sëñ Saliou, bëggul ñu siyaat sëñ Tuubaa te gisuñu ko. Guddi googu ne sëñ Soy bu dafaa fanaanee jooy ba bët set, waaye xamuñu lu koy jooy la, day jooy noonu rek, dañ jàpp nii fi gone la rek. Biñ ñëwee sëñ bi ni leen, sëñ Moussa ni leen maga ne génn na àdduna, waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Loolu la leen wax. Certificat de décès bi nga xamante ne nii docteur bi moom la def pour confirmer ni kii génn na àdduna, ci lañ sukkandiku télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi génn na àdduna. Sëñ Modou wax, sëñ Cheikh.